Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Ba bu Pastef, di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci caution yu ponkal ponkal yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ daal di topp ci fond Covid 19 bi jot nañ koo teg ci table bi ngir bañ a daal di tëdd kaso. Si li ni mel, kii di Amadou Ba bu Pastef ne gis nañ ay caution yi nga xam ne xaalis bu takkoo takku la bi nga xam ne ñu topp ci fond Covid 19 bi daal dinañ koy teg ci table bi. Nee na caution yooyee benn sénégalais munta xam ndax xaalis buñ détourné woon la ba noppi daal di koy tegaat ci table bi, wala ndax xaalis bu lew la ñi nga xam ne ñoom lañ toppoon ci fond Covid 19 bi daal di teg ci table bi. Nee nag ngir li ni mel daal di leer, askanu réewu Sénégal ak waa membre société civile bi ñoom rek ñoom ñoo ko daal di mën a leeral, ndax ne bépp sénégalais am na droit ba OFNAC daal di fay porter plainte ngir ñu daal di leeral ndax caution yooyee ñu tegoon ci table bi caution la bi nga xam ne bu lew la wala akub caution bu bàyyeekoo ci détournement bu xaalisu réewu Sénégal la. Te ne bu fekkee ne plainte yooyee déposé nañ ko ci kanamu OFNAC, ne kon par la force OFNAC dina daal di activé wu, daal di xool ndax caution yi nga xam ne tegoon nañ ko ci table bi te mu demoon ci coowal fond Covid 19 bi, ndax caution yooyee ñu ko fa doon teg dañoo daal di détourné xaalis sénégalais yi ba noppi daal di ko fay teg, wala ndax seen propre xaalis lañ dugaloon comme caution. Ne si li ni mel nag, bu waa OFNAC demee ba daal di découvrir que ne daa am ñi nga xam ne dañoo détourné xaalis sénégalais yi ba noppi daal di koy teg caution, kon ne waa OFNAC dañuy obligé daal di wax kookee que ne xaalis bi nga xam ne moom la dugaloon comme caution dañ koy récupérer waat ndax xaalisu sénégalais yi la, ba noppi daal di wax kookee mu dem daal di andi xaalis bi nga xam ne bu lew la, soo ko mën a daal di dugal caution, ñu soog koy daal di mën a bàyyi mu dem daal di ñibbi. Donc député bii di Amadou Ba ne caution bi ñu teg ci table bi jëmale ko ci fond Covid 19 bi, pour mu daal di leer, ci ñenn rek la daal di mën a bàyyeekoo, te mooy ci askanu réewu Sénégal ak membre société civile bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Anta Babacar Ngom, di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di akub député actuellement ci biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di contesté bu baax a baax luñ daal di teg loxo kii di Abdou Nguer, daal di koy placé sous mandat de dépôt ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Anta Babacar Ngom ne lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di Abdou Nguer moo ngi bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, te ne li ni mel du lenn lu dul benn dérive autoritaire. Mais lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Abdou Nguer defut lu war a sabab ñu daal di koy teg loxo benn yoon ci réewu Sénégal, daal di koy tëj ci kaso bi, ndax ne kookee di Abdou Nguer daa daal di yëkkati ay kàddu, daal di wax xalaatam, te ne xalaatam yooyee ñoom ñoo daal di wuuteeg xalaatu waa parti bi di Pastef, te ne li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di koy teg loxo ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel du gulet, ndax état bu bees bi daal dinay amal li ni mel, daal di ko doon jëmale ci jëmm Abdou Diallo, daal di koy jëmale ci jëmm Omar Sow, daal di koy jëmale ci jëmm Kader bu Sen TV, daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Simon Faye, di directeur général bu Sen TV. Nee nag li ni mel dafa daal di ëpp, trop c'est trop. Ne état bu Sénégal na daal di xool beneen yoon bi nga xam ne la war a mën a jaar ngir jéem a xoqatal nit ñi, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne di ci yoon boobee lay jaar ba daal di fi tiital kenn. Nee nag état bi war nañoo daal di xoolaat beneen moyen, ndax ne liy dundal démocratie da cee bokk ay nit toog di wax li nga xam ne du daal di méngoo xalaat bi nga xam ne moom nga daal di am. Ne pour li démocratie daal di dund ci akub réew, faaw mu daal di am ay divergence d'opinion. Donc ne na état bu bees bi daal di bàyyi yoon bi nga xam ne moom lañ jël di tiital ñi nga xam ne dañuy àddu jëmale ko ci ëttu politique bi, te li ñuy àddu arrangé wu leen. Ginnaaw li ni mel, ki di Cheikh Bara Dolly Mbacké, di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Nekkal fi Askan Wi, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci daan yi nga xam ne war nañ koo daal di teg Ci parti bii di APR, waaye tamit ci daan yi nga xam ne war nañ ko teg ci député yu nekk biir Assemblée nationale te di daw bis bi ñuy amal ay plénière ci biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne bis biñ fi ibbee ay enquête daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, te enquête yooyee daal di andi ay preuve, daal di wane que ne waa parti bii di APR ak ay dirigeants wu régime président Macky Sall ñoom ñoo doon amal ñaawteef yooyee di ko doon jëmale ci askanu réewu Sénégal, ne luy war gouvernement bu bees bi moom mooy mu daal di jël parti bii di APR daal di koy dissoudre, te képp ki nga xam ne dafa bokkoon ci parti bi te mu amaloon ñaawteef yooyee, yoon daal di koy teg loxo, ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Mais c'est li ni mel bu ci état bu bees bi daal di am benn sentiment, ndax ne ku rey akub nit sa place warta nekk fenn fu dul ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké daal di wéyal ne ci député yi nga xam ne dañuy nekk biir Assemblée nationale waaye kenn du leen fa daal di gis, ne député yooyee yoon la ñu daal di jël ay daan daal di koy teg seen ndodd, ndax ne askan wi mënuñ laa wóolu ba noppi daal di lay tabb ci akub poste de député nga fa am 5 ans, waaye bis buñ nammee daal di lay gis nga poser leen ay question, yow nga daal di daw bañ koy teewee. Ne ñooñee dañoo war a daal di appliquer règlement intérieur bi nga xam ne day wax que ne akub député bu dawee bañ a daal di teewee akub plénière, règlement intérieur bi bu andiwul justificatif mën naa jaare foofee daal di koy jëlee ci poste député am boobee. Donc ne ñooñee ay sanction lañ war a jël daal di koy teg seen ndodd, ndax ne règlement intérieur bi mayee na ñu daal di leen di dàqalu ci biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Ka di akub tiktoker bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di borom rang muy gaaw, ginnaaw bañ ko bàyyee ci kaso bi ci lu yàggul dara, kookee amalaat na akub jëf bi nga xam ne sabab na ñu daal di koy teg loxo, daal di koy tëjaat ci kaso bi. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Samba Ka démb waa commissariat central bu Linguère dañ ko convoqué woon ginnaaw bañ ko jébbale woon akub plainte. C'est li ni mel nag, kookee di Samba Ka ginnaaw ba mu ñëwee foofee daal dinañ koy woon vidéo bi nga xam ne da koo daal di amal, te ci biir vidéo boobee muy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di dagg ay saaga ndey di ko doon jëmale ci premier ministre bi di Ousmane Sonko, daal di koy wax lu sabab loolee mu daal di koy amal. Waaye kookee di Samba Ka waxu leen lenn lu dul que ne réewu Sénégal doxut, te li ni mel moom moo sababoon mu saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw ba kookee di Samba Ka yëkkatee kàddu yooyee nag, mujj nañ koo téye daal di koy placer en garde à vue ba noppi di wéyal mbir moomee. Ci fàttali nag, kookee di Samba Ka si lu yàggul dara ci réewu Sénégal daa duggoon ci benn bitik di fa daan sàcc. Si li ni mel nag, daa amoon akub caméra de surveillance bi nga xam ne daa nekkoon ci bitik bi, te caméra de surveillance boobee daa jëloon kookee di Samba Ka ginnaaw ba mu daan amal sàccam boobee, ba vidéo boobee sax mujj woon naa daal di nekk akub vidéo bu viral bi nga xam ne ñëpp gisoon nañ ko ci réseaux sociaux yi. Kookee di Samba Ka nag, ci coow loole jàpp nañ ko daal di koy tëj ci kaso bi, waaye ba mu génnee si lu yàggul dara amalaat na akub tooxi duna daal di saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko, te li ni mel daal di ne sabab ñu jàppaat ko daal di koy tëj ci kaso bi.